Naan gouvernement d'union nationale. Et démb sax d'ailleurs conseil des ministres amul woon. Li nga xam mooy gouvernement, en tout cas jotuñu com génnewuñu communiqué officiel pour wax li sabab bi. Waaye nag ñenn ñi ngi ruumandaat ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba bu nouvelle responsabilité, nekk chef de l'opposition. Moom ci boppam dafa dajoon ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofu ca palais ak ki nga xamante ni moom mooy Daouda Diallo, nekk ancien ministre également. Alors moom nag daal dina def benn post, moom mi nga xamante ni moom mooy Amadou Ba, ba ci wax ni dafa am ay xibaar yu génn ni dafay wane ni man dañ ma dalal, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ma recevoir discrètement. Loolu nee na amul, amaanewul. Nee na nag képp nga xamante ni dafa daal di wax loolu amul, te bépp site wala bépp nit boo xamante ni yaa ngi partagé xibaar bu mel noonu, jàppal ne lañ la jox ci xibaar dara wéeru ci. Ndax moom nee na nag ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyam ci la nekk ak taxawal li nga xamante ni moom mooy askan bi. Nee na nag sénégalais yu bari ñi ngi nekk di détaillé wala di attardé wu ci information boo xamante ni daal di amul. Daanaka ki ko joxe woon nag, bon, Cheikh Bara Ndiaye moo ko joxe comme son habitude, xëy rek ni am ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na Amadou Ba. Amadou Ba nag weddi na ko, mais est-ce que weddi bi tax na nit yi gëm ko ak ñàkk kaa gëm? Ndax jàpp nga ne loolu mën a nekk ci contexte bu ñu nekk nii, ndax ouverture mën na am si Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy woo Amadou Ba?
Bon, Amadou Ba est un citoyen sénégalais bu nga xam ni dafa nekkoon ci nguur gi, am lu bare lu nga xam ni defoon na ko fi, am yu bare yu nga xam ni aussi ñu ngi ko doon njort ci gestion ba tax ñu jëlee leen fi. Tey bu fekkee ni am na ku wax ni bon, dañ ko dalal, c'est un non événement. Heureusement ou malheureusement, il a démenti et que véritablement bon, Bassirou, yaakaar naa bu dalalee nit du ko kii, ah, du ko nëbb. Parce que gisuma lu tax ñuy nëbb. Amadou Ba bu ko dalaloon, bon, les gens trouveront que c'est anormal, tout simplement parce que Amadou Ba dafa nekkoon ci nguuru Macky Sall, di cautionner li Macky Sall di def. Sénégalais yëpp contre ndoo leen. Parce que moom defe naa ni moom vraiment dafa doon wut nguur. Ousmane Sonko désigné tamit ku mel na Bassirou, nit ñi woteel Bassirou. Kon bu ñu demee 2 ans ñu bëgg ni dañuy retrouver wu avec ces anciennes pratiques là, vraiment Amadou Ba, moi je pense pas que véritablement mu doon ko nga xam ne dañ ko war dalal. Maintenant il appartient au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko neex mu dalal, mais parce que mooy président de la République, bu jugé nécessaire am ay éléments yoo xam ne man aw ma ko ba dalal ko. Mais man si sama njort bu gàtt, pour man bu doon man maa nekk place am, l'opposition s'oppose, ceux qui gouvernent gouvernent, ñu dem si yoon.
Est-ce que bu ñu demoon ba naan bay xalaat ni Amadou Ba revient aux affaires, est-ce que jàpp na loolu xel nangu ko ci ak jamono bi réew mi fi mu taxawee? Ndax mine de rien aussi am na xam-xam te am na ay ndombal tànk yu am solo yu mu fi jiite woon.
Xam-xam bu fekkee ni xam-xam bi àndooloo maandute, xam-xam bi amul solo. Les Amadou Ba là qui sont là, nga xam ne dañ fi nekk di wéy, ils connaissent les finances et cetera. Finalement on a une dette cachée, on a beaucoup de choses yu nga xam ne véritablement ay Mame Mbaye Niang, le problème de, je crois, comment ça s'appelle encore, la Cour des comptes bi nga xam ne dafa épinglé woon, je crois, Mame Mbaye Niang, Amadou Ba wax ka et cetera. Bon, il y a beaucoup de choses qui sont là qui font que man ñii daal vraiment man doyuñu ma. Personnellement, Sénégalais ñu ngi regorger de valeur yu nga xam ni ak ñu bare xam-xam ñoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañu mën a taxaw pour réew mi dox. Te je crois que ñi nekk ci bopp réew mi aussi actuellement ñu ngi def ay efforts extraordinaires. Bul fàtte ni ñu ngi traverser une période extrêmement difficile. Essence bi yokk na France, yokk na Allemagne, yokk na feneen fépp, te ba léegi ñun ñu ngi maintenir le cap. Loolu defe naa wane na ni ñi fi nekk du ñuy cuune, ndax lu mel ni bu mosaan a am, li ñuy jëkk yokk mooy essence ci saa si. Kon ñoom bu ñu traîner ba léegi, te bu ñu ko yokkoon sax day delluwaat fa mu doon doon. Loolu mooy ñii ay jàmbar lañu te ñu ngi gis ñu ngi liggéey. Ñu mel noonu soxlawuñu ku mel na Amadou Ba ñëw di wax. Amadou Ba d'ailleurs n'a aucun argument. Su amee ay argument na leen faire prévaloir. Man dégguma mu def benn critique ci gouvernement bi li mu def wala dara. Au contraire, il sait que ñii ñoo ko mën fuuf ci en matière de gestion. Parce que gestion dafa ànd ak maandute aussi, dafa ànd ak éthique, dafa ànd ak déontologie, dafa ànd ak moral. Loolu bu amul ci gestion aussi, gestion ba du am solo, loo am xam-xam.
Bon, mais moom ma nekkoon kilifa yi ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye, est-ce que ay anciens collègues lañ? Ah, peut-être mën na ko dalal ci angle boobu aussi.
Mi ngi mel na nga ni ma man maa nekkoon maître Malick bi nekk DRH aujourd'hui. Lan laa ko ëppale? Malick tey moom ma ëpp sax xam-xam. Il est docteur, hein. Même bu fekkee ne man maa ko yoroon école élémentaire.
Et ça veut pas dire que aujourd'hui ëpp ma xam-xam wala gënuma xarañ ci santé ba ñu yóbbu ko jox ko le ministère DRH, ministère de la santé. Ma koy nuyu en passant, mu doon xale bu yaru. Alors loolu, nit mën na la jàngal, nga dem ba si yàgg nga sut koy grade fuuf. Loolu mën na am donc.
Mais coalition Diomaye, souvent ci seen i wax, seen i langage, tout te dit que ni ñoom dañuy wax à la limite tout sauf Macky Sall, c'est-à-dire que képp ku muy Bougane, muy Amadou Ba, muy ñi nga xam mooy Barthélémy Dias, ñoom ñëpp xëy na mën nañu retrouver wu ak nga xam mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Idée boobu nit ñi ñu ngi koy commencé di waxtaane ci suuf. Est-ce que jàpp nañu tamit loolu mën na nekk?
Li may wax, dama koy wax ici et maintenant. Muy Barthélémy Dias ak kan nga wax?
Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany. Ak kanati gaaña?
Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, Amadou Ba.
Mel na Khalifa Sall.
Khalifa Sall, oui.
Muy mel na ancien politicien yi naa la wax tey. Man bu doon sama sago sax, ñoom ñëpp, bu fekkee Bassirou dafa yaakaar ni mën nañ ko indil dara, ñu dem regrouper wu ci gannaaw Bassirou. Li ma lay xamal fii, ici et maintenant, mooy loolu bu amee, ñoom ñëpp ñun dinañ leen envoyer à la retraite politique en 2029. Ça, c'est clair, net et précis. Te bu ci waat desee woo ma.
Ah bon?
Oui, parce que Sénégalais yi dañ leen jëppi. Képp ku dem bokk ci coalition Mimi Touré, dañ lay jàpp comme koo xam ni yow yaay sol xel Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu teqali ko Pastef. Te Sénégalais yi fi mu ne jàpp nañ ni même bu fekkoon Bassirou, Ousmane Sonko daf ko tooñ ba tooññar bi ko, teraanga bi mu ko defal war na tax amul dara lu ñaaw lu war a jóge ci moom jëm ci Ousmane Sonko. Loolu la ñuy jàpp, loolu mooy éthique, loolu mooy déontologie, loolu mooy ngor. Te képp ku ñu gis nga nekk ci wetam di jéem a looxoor, dañuy jàpp ni yow mii, xale bi, yow yaay dugal ci boppam ay idée. Te loolu mer la goo xam ni dañ koy guuxal ñi nga xam ni yaakaar nañ ni aujourd'hui fu ñu dem rek ba yaakaar nañ leen di envoyé retraite politique rek, ñu ñëw régénéré wu, ni dañuy rebondir. Boo rebondiree ba ñëw ci nguur gi, wala ñu am jox la responsabilité, xamal ni 2029 moom yàggul. C'est extrêmement important.
2029, 29, 2029 yàggul, mais politique, il ne faut jamais dire jamais. Ah, politique addition la rek. Parce que ku nekk boo
Non, politique, il faut dire jamais. Parce que politique day ànd ak éthique, day daa ànd ak déontologie, day ànd ak morale. Par exemple, politique, mën naa ni jamais man mën naa ni jamais ma ànd ak ku dul Ousmane Sonko. Man loolu mën naa ko wax.
Ci politique.
Oui, jamais, je te dis, waxuma la ay kii, jamais ma ànd ci politique keneen ku dul Ousmane Sonko, par exemple. Il faut pas dire jamais jamais. Yooyu ay waxu caaxaan la. Ay wax la yoo xam ni àndul ak éthique, àndul ak déontologie, waxu ñàkk jom yu mat sëkk la ñuy wax. Taxaw nag mel na ñoom ñoo wax dëgg. Nañ ñu
Ah ben parce que politique Sénégal, j'allais pas dire dommage, mais politique Sénégal, on a tendance quand même di dégg loolu, il ne faut jamais dire jamais.
Parce que il y a que la plupart du temps ay traîtres ñoo fi nekk. Mënuñu muñ. Mënuñu nekk opposition, mënuñu muñ yenn récession yi nga xam ne dañ ko war a am économiquement, personnellement. Mënuñu dawal oto bu mel na sama oto bi.
Tàmm ñu sonn daal.
Non, du ñu sonn, du ñu sonn. C'est-à-dire il faut ñu dawal oto bu rafet. Waaja doo fa noonu 87 millions la bëgg jëndale oto. Man tey jii, boo ma doon jox oto 87 millions wala ma am ko, moo génnee fii. Defe naa 40 millions yi mën naa ko joxe fii ay nit ñu nga xam ni véritablement dañ koy soxla ci ay ordonnance ak yeneen. Am na yoo xam ni c'est même pas la peine nit di ko xalaat. Ku koy def ci réew mu nga xam ni xanaa ñu jox la ka loo xam ni gouvernement ko moom. Waaye nga jël sa alal wala lu mel noonu di jënd loolu, vraiment je te considère même pas.
Nekk na loo xamante ni en tout cas nit yi ñu koy waxtaanee.